Tey journaliste yi fi teew yëpp, tey ki ñu fi andi mooy Amdy Moustapha Tine. Amdy Moustapha Tine bi mu ngi commencé carrière am en 2005. Nee naa la ren mooy nekk 19e année ci carrière am mu koy def. Ci 19 ans yooyu nag, def na ci ay jaloor yu rëy a rëy rëy, parce que ci 19 ans yooyu am na ci 15 victoires, 15 victoires yoo xam ne ay champion la fi daan. Muy war a dem nag final boo xam ne le 21 juillet laa ko mun a wax. Final, demi final la jëm le 21 juillet, moom ak Balla Gaye 2. Mu nekk un combat boo xam ne hautement important pour la carrière de Tapha Tine, hautement important pour l'avenir de Tapha Tine, hautement important pour Bawol, hautement important pour Réfane. Donc combat la boo xam ne tey yaakaar naa bu ko waa Bawol bëggee, supporters yi bëgg ko, yaakaar naa Tapha Tine moo leen ko gën a bëgg juróom-ñaari yoon. Moom mi bàyyi lépp, def 3 weer, 4 weer dem Abidjan, bàyyi lépp, bàyyi lépp dem Abidjan di entraîner. Yaakaar naa kooku tey moo leen gën a bëgg tey ndam. Mais muy bëre mbër moo xam ne bëre woon naag moom le 2 juin 2013, ñëpp gisoon nañ fa lu fa xew, Yàlla may ndam ci kaw Balla Gaye 2. 11 ans après, tey waa fan su Bawol lan la ñu bëgg? Mooy ba Tapha Tine dem jëli ndam li, dem andiwaat ndam li biir Réfane, yóbbu ko Bawol, jël trophée empereur bi. Loolu nag li ko koy may, gis ngeen ko. Tapha Tine ndax pare na wala parewul? Loolu yëpp, question yooyu yëpp tey nañ si xam dara. Mais lim leen di mënta wax daal, ki ma gis nii, il est prêt. Ki ma gis nii am na lu mu bëgg. Ki ma gis nii am na luñ ko dee. Ki ma gis nii, liñ ko li bi ñëwoon 2013 ak ñi ñëw 2015 ak di ñëw 2024 bi bokkul. 2013 fekkee naa ko, 2024 fekkee naa ko, mais gis naa ne am na changement majeur bu am ci Tapha Tine. Loolu yëpp nag, journaliste, si vous avez des questions à poser, ñu ngi leen di xaar ngeen poser ko. Ñu jëm nag le 21 juillet ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2.
Merci beaucoup, doyen Iba Kane.
Appareil coach la, non? Appareil coach.
Waaw, appareil coach la, waaw.
Maa foo nga non nii dina baax fii boo ko téye du wàcc quoi.
Nga téye ko comme ni nga ko téye woon, waaw.
C'est bon, baax na, c'est bon.
Day am écho, day am écho.
Waaw, téye ko, waaw, téye ko noonu, téye ko noonu, mën a téye noonu. Moom mën na ko téye noonu. Sama gars yi, c'est bon.
Coach.
Waaw.
C'est bon, ah sama gars yi. Aca waaw. Aca champion, ziar naa.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay. Salaamaaleykum mbooloo mi fi nekk yëpp. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di nuyu képp ku fi teew, di leen jéglu ci tardement bi fi am ak yëpp. Bon, di wax ne kontaan naa ci ndaje bi tey. Di sant Yàlla bu baax nag ci xéwal yi muy wàcce instant yi nii. Di sant bu baax, di sant aussi suma ñaari waajur bu baax. Di ndokkeel Sénégal yëpp, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Waaw, tey kontaan bu baax ci bésu tey bi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant staff bi fi nekk nii. Daouda mu ngi nii toog, Elas mu ngi nii toog, David mu ngi nii toog. Boo ko tuddee tudd Eric Favre rek, lépp mot na quoi. May sant aussi président écrit bi mu ngi nii toog, Papa Thioune mu ngi nii toog, suma entraîneur Sénégal fii mu ngi nii toog, muy Mohamed. Ma koy nuyu, di nuyu madame Kébé ak képp kuy entraîné ci salle bi fii. Di nuyu aussi Super Titi aussi. Waaw, bu loolu weesoo, di nuyu suma champion yi nekk fii, muy Ndiaye Tine carrière, Ablaye Ndiaye Robert. Waaw, di nuyu aussi mbër yi Bawol yëpp daal. Di wax ne bégg naa ci ñoom. Ku ci am combat, yal na nga gagné. Ku amul combat, yal na la ko Yàlla may. Mooy suma rak yi tey, boo limee ci ñoom rek problème day am quoi. Wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam ak ndam rek laa leen yéenee. Di nuyu aussi président Elimane. Waaw, moom boo ko tuddee, maanaam fan si club yëpp tudd nga leen quoi. Kon président, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyu bi di ko teg sa loxo, nga tegal ma ko ci loxo ñëpp quoi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant ñëpp daal, di rafetlu jeetaay bi. Masek aussi maa ngi lay nuyu, Socé Mané. Waaw, suma coach su entraîneur Mbaye Ndewaan.
Ablaye Gueye, Ibra Diagne, nga xam ne bu xale yi entraîné fee ñoo leen di taxawu, ñoom Socé Mané ak suma frère yëpp ak supporter yëpp. Képp kuy bëggee Tapha Tine, maa ngi lay nuyu. Képp ku naan yàlla na Tapha Tine daan, maa ngi lay nuyu. Ñi may ñaanal te xaw ma leen, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, parce que ñaan dafa yaatu, dafa am ñoo mën a toogal, am ñoo mënta toogal. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Iba Kane, maa ngi lay nuyu. Yow, bu ma la nuyoo, jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga nuyul ma journaliste fii nekk yaa Bukar, daanaka mot na quoi. Yow suñu doyen nga, comme ni nga ko waxee, suñu carrière fii la la fekk. Waaw, diiraa ñuy dawal vélo ba Yàlla suturaal ñu, ñu xaw a am tuuti oto, lépp sa kanam la quoi. Comme ni nga ko waxee lépp léegi nii, noonu la demee. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu aussi mondu lam yëpp. Waaw, bon, di leen déglu. Bon, après ñu dem ci question yi. Voilà, loolu la quoi.
Merci.
Oui.
La question qui
Mais comment organiser ça? Ma ne comment organiser ça?
La question nag tey qui brûle tous les lèvres mooy tey pourquoi le choix tey Tapha Tine def point de presse, pourquoi pas que mu def open press comme ni ko tey say supporters bëggee? Tey gis la nga ñëw sumeeku, entraîné, def sato, vraiment def foofu physique, saafonteeg ñoom. Lan moo sabab tey Tapha Tine ñëwul def li nga xamante ne moom open press, mu préféré def point de presse bii nii? Lu sabab loolu?
Marie, maa ngi lay nuyu. Siga Dione, Marème, maa ngi leen di nuyu. Ñii su may jigéen lañ. Caanaar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Bawol yëpp ak waa Refane. Fa lañ juddoo aussi, ñëw Dakar fii, waa Medina dalal ñu. Ñu yaroo entre Niacoké, Rebeuss, Fass, Gueule Tapée, Colobane bi. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa zone bi ñu ne muy Ouest Foire aussi, maam fi sees aussi, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo, suma koñ, waa Rufisque ñëpp, di nuyu aussi ñu mbokki lébu yi, séeréer si, bàyyiwuñu kenn. Comme ni ma koy waxee, képp ku naan kàmmee futum na, ñu ngi lay nuyu, di leen wax ne combat bi seen combat la. Maa ngi nuyu suñu mbokki joolaa yi, soosé, baynunkee, xam nga. Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu tonton Modou Khoule Tengeej aussi. Voilà.
Lu sabab lii?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga, loo gis lu ne cant la quoi, ak la mu tombeel. Waaw, lii nii la ko Yàlla bëggee, nii la amee. Mbiru suñu borom la demee na ni dañ koy sant Yàlla. Tapha Tine staff la yor, di am ñu muy déglu. Du moom kenn mooy jël ay décision boppam quoi. Écrit la ñu nekk, mbooloo lañ. Tey ñoom lii la ñu décidé, point de presse, loolu lañ def. Tey bu ñu doon open presse la, guddi guddi damay jóg topp seen ginnaaw def loolu. Kon lii la Yàlla dogal tey, nañ ko nangoo ne xam ne lii la Yàlla dogal, open point de presse lañ def. Voilà.
Staff bi dafa am lu ñuy tiit, dafa am lu ñuy ragal, ba tax tey nanguwuñu jël ay seen initiative organiser li nga xamante ni moo di open press, parce que am ñuy jàpp ne dañuy tiit ñu infiltrer leen ak yu demee noonu, moo tax ñu ne tey dañuy def point de presse.
Non, fii Sénégal la. Fii loo bëgg a xam balaa ngoon a jot dañ koy xam. Boo ŋaaŋee ci wax balaa ngaa daaneel, xam nañu fa nga jëm. Fii Sénégal la quoi. Tapha Tine du ànd ak kuy tiit wala kuy ragal. Ñoom xam nañu ma, dama leen koy wax. Ñoom seen bopp, ñoom ñu ngi képp képp. Voilà, képp ku ma ciy waxal, ñoom xam nañ ma bu baax. Ñi may waxat téléphone boog wala ñuy changé audio, dama ne leen man ci làmbu làmb bu ma nit jéem moytuloo dara, bu ma doomu aadama jéem ne lii la wala lee la. Déjà comme ni ko Abakan waxee, bu ñu amut expérience ci lam same, bu ñu yóbboo ñu dem Refane, Yàllaa ngi taw nii, suuf sa yaatu na, ñu dem béy noppal nit ñi quoi.
Waaw, man sama première question si Tapha Tine. Tapha Tine, lan nga mën a rassurer ce public ci combat importance bi nga jëm le 21 juillet? Est-ce que Tapha Tine bii lépp lu ñuy xaar ci moom tey mat na?
Iba, lamb moom lamb la rek, mënul weesu lamb. Xëj na nag niveau yi day oppante quoi, mais combat bu ne def naa ko fii ci Sénégal. Combat bu nekk yow lépp teewee nga ko. Sama combat ak Balla Gaye, dégg la, combat la, combat bu mag la, combat bu rëy la, mais nag mënul rëy rëy ba dépasser suma combat contre Eumeu Sène wala contre Bombardier. Lamb la nag, c'est des champions bu mag a mag, ma nangul ko ko te ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kawam, mais mënul weesu làmb. Ak lu la waaye mën di wax, combat la, combat bu ma respecté, bu ma jox cër, combat bu ma bëgg, te ñii ma àndat di liggéeyal xam nañu lool. Kii chaque 4 heures du matin la ma yee Abidjan. Booy yi may àndat moins de 70 kilos la, ay Combattant MMA ñuy def king box. Chaque 4 heures du matin laa yeewu dem dawi lundi ba vendredi. Dama liggéey ci combat bi, dama ci liggéey lu bëree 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 bëri sax à cause de David.
Sama deuxième question mooy ma terminer, lan moo changé ci Tapha Tine 2013 ak Tapha Tine 2024? Lan moo ci changé?
Waaw, bon, mag fi rek, mag xam nga mag day am expérience day am par rapport ak ni ñu doon bëree bu njëkk ak léegi, c'est pas le même, du doon benn, du mën a doon benn quoi. Oui, loolu la.
Waaw, nga gis Tapha Tine ci combat bi, Bawol kenn ëppalewu leen ay techniciens. Boo tuddee Zalo, Mbaye Diouf doy na exemple. Gis ci combat bi nga woo leen, ñu leen entraîné. Mbaye Diouf nee na bokk na ci nga xam ñoo leen entraîné ci combat bi. Est-ce que mën nañ xaar comme contre Boy Niang, jox la ay consignes nga appliqué ko nga génn ci? Est-ce que ñu ngi xaar seen consigne li ñu la tàggat ci combat bi nga ñëw appliqué ko, wane beneen xar kanam ci biir?
Mais Wuli, maa ngi lay nuyu aussi, ah, maa ngi lay béggee bu baax, di sant aussi sa sponsor Cobra. Vraiment combat bi jàpp na ci, def na ay tranga yu bëri. Tey ñëw nga, voilà, indi nga fi tranga encore. Mais man li ma ci gën a neex mooy tey dama génne suma xaalis ñëw jënd, participer ci entreprise bi, parce que defal nga ma, defalati ma, c'est normal tey ma ne la Wuli jaay ma. Voilà, kon mu ngi noonu quoi.
Contribuer.
Oui. Dembélé, maa ngi lay nuyu. Laaj bi lan laati sax comme ça?
Lan moo changé ci sa façon lutter?
Nee na Consigne ngay bëre, est-ce que tey ndax da ngay ñëw bëre consigne?
Ah ok, waay, maa ngi dégg muy tudd ñoom Sallo, Mbaye Diouf. Donc ñooñu semaine bi yëpp ñu ngi woon suma entraînement ak ñoom Ili Soukay ñëw di jàpp ci, xam nga, comme ay techniciens lañu te yàgg na ma leen a déglu, yàgg nañu ma entraîné, yàgg nañu ma wax lu baax, defal lii, ma def lii, am ci résultat, ma koy rafetlu. Comme Bawol léegi am na lépp, la res mooy xale yi nañ leen gën di déglu rek. Bu ñu leen di déglu, yaakaar naa ay ndam rek lañ ciy jële quoi. Te man Tapha Tine su may grand frère lañ, dama leen doon supporter. Yàlla dogal ñoom ñu arrêté seen carrière, ñëw di assister sumay entraînement, bokk sumay staff, di ma digal may def, Yàlla di ma may ndam. Kon maa ngi leen di remercier ci côté boobu quoi, vraiment.
Donc beneen question bi moom mooy que Balla Gaye xaw na yàpp mba Bawol, daan na la fa, ma daan Maam Góor, mu daan Mbaye Diouf. Est-ce que bii yoon Bawol pare na pour wan Balla Gaye que jeex na?
Non, boo ko jàppee noonu rek da ngay juum quoi. Man ñaata nit laa daan géejuwaay? Man suma carrière boo xool géejuwaay la, ñi ma daan ñëpp daanaka foofu lañ nekk. Loolu c'est pas argument quoi.
Beneen question moom mooy Tapha Tine, mënee nga plaqué lool, daan nga fi ay champion ci placage, mais gis nañu aussi adversaire yi bële dañ la daan ci placage te nga mënee lool. Balla Gaye daan na la ci placage, même Ama Baldé mën nañ jàpp ci placage la la daanele. Est-ce que bii yoon bu Balla indee placage, Tapha Tine am na lu mu indi ba loolu dina ko réussir?
Non, xam nga lamb moom boo ciy ne da ngay indi lépp teg rek quoi. Da ngay indi bëre, indi xeex. Mais waa ji comme que nee nañu bëre la mëne, dama koy fekk si bëre bi. Comme ñaare ku mu xeexal gars yi dañu koy indi ay problème. Léegi damay dem jaxasoo moom, bëreek moom quoi, incha Allah waaye.
Mais Tapha Tine, combat bii nii nit ñi dañ xaarandi xeex, xaarandi bagarre, xaarandi rag, nga andi fi gar tombé, andi fi saakaade. Mais Tapha Tine lan la, ban slogan bu bees la war a andi ba ñi xam ne kii tey bu arbitre sifflé dina dagg jénge yi, attaqué Balla Gaye, xeex ak moom?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, Tapha Tine moom xam nga façon slogan bu ne indi na ko fi. Yaakaar naa loolu
staff bi rek.
Lépp la mën.
Loolu ay yëfam la quoi. Bon, comme ni ñu koy waxee rek, staff laa am. Lamb dafa am lu mu laaj. Tey ci ring bi waa ji mënul xam ci première seconde yi man li ma indi, même moom mënul xam lan laa indi, man mënumaa xam lu mu indi quoi. Il faut ñu laalante something, ku ne xam lan la quoi. Te lambit noonu lay demee.
Mais yow lan nga nar a andi? Yow lan nga nar a andi?
Non, li may indi Boucar du ma la ko wax, sama yëfi bopp la quoi.
Ah.
Yee.
Doo andi gar tombé, doo andi saakaande?
Non, yooyu yëpp su may slogan la. Damay indi gartombe nappaaje, xam nga, gartombe takk ci rib ak beneen bi may indi génne woon Côte d'Ivoire, nan la tuddatee?
Bi mu jëloon Côte d'Ivoire.
Waaw.
Yaa ngi bëree combat bi nga xamante ni adduna yëpp nee nañ yow yaay favori. Adduna yëpp, ñun ñëpp nangu nañu combat bi, yow yaay favori. Moom sa adversaire bi nangul la ko ndax dynamique bi nga nekkee. Est-ce que favori boobu noonu diis na ci sa kaw wala oyof na sa kaw?
Moom laa wax bu yàggul ci presse bi. Man gëmuma ay affaire de favori yu kenn xamul, parce que tout le temps gars yi da ngeen di gis favori day am, outsider bi ñëw def différence tout le temps. Comprendre nga? Lamb la, lamb laay def. Yéen presse bi, bu leen neexee, ku leen neex mun ngeen ko jox favori, mais man du ma def sama bopp favori. Voilà, mu ngi noonu quoi. Sport laay def, lamb la, daana ma ñor, dem daan suma adversaire, xam nga, dem féete sama victoire ak sumay fan su quoi. Voilà.
Mayel keneen nag, mayel ki ñeneen.
Bismillah. Waaw, teel a duggi marché, teel a taal, teel a pare rek, looloo fi sës. Parce que booy xool ak air bi, teel a duggi marché, teel a taal, teel a pare, lii nii la demee. Voilà, mu ngi noonu quoi.
Ci nawet lañu nekk. Teel a pare.
Lii nii la demee. Waaw. Waa ji na xam ne ñun xaaruñu ko ci dara. Kay wax ay waxam gaaw ak yeex moom la engagé. Man Tapha Tine xaaruma ko ci dara. Man li ma liggéey laa ñëw appliqué. Dama bëgg bu ñu dalante étincelle yi mel nit mbojum kaane. Voilà, loolu laay xaar ci moom, incha Allah. Waaw, lii lu ñu indiwaat la rek. Ñun ku ñu xam-xam ne Medina lañ dëkk, dañ doon seetaan lamb bu pare, jant bi doog a so Iba Mar. Voilà, mu ngi noonu quoi. Dañuy doon seetaan lam, ñuy doog a julli timis. Kon mën naa ne lu ñu indiwaat la rek quoi. Règlement la boo xam ne ci état bi la jógee, ñun ñëpp nañ ko boole respecté. Loolu la quoi, amul leneen.
Tapha, ñu ngi siyaar, ñu gis nga génn ci Eumeu Sène, dem karawaan, dem Bawol bi yëpp, ñu gis mag ñi, xale yi ñu la doon topp. Ba nga ne ma Sénégal léegi doy na waar, léegi day amaat combat war a daje Balla Gaye, ban changement lay am ci Tapha Tine ak mbooloo yi la doon topp, ci xale yeeg mag ñi ak soxna yëpp, ban changement lay am ci Tapha Tine?
Mais Thianar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Refane yëpp ak Bawol yëpp, di wax ne xam nga loolu sant Yàlla la quoi. Wax dëgg Yàlla, tolluñu fi noo xam ne nii wala ñu mel fi loo xam ne nii nit ñi dañuy daw suñu ginnaaw. Lépp Yàlla suñu borom la. Bëri nañu ak Eumeu Sène, Yàlla may ñu ndam, ñu dem def karawaan. C'est normal, fa la ñu dekk Bawol. Bien vrai que dajaluñu quartier yëpp, yow yaa nga fa woon, mënuñu dugg ci kër yëpp, mais tam xam nga message bi jàll na ci sa à travers des Refane TV. Kon loolu sant Yàlla la quoi. Ñu ngi ndokkeel waa Bawol yëpp. Te bii na ci ñëpp ñaan, Bawol gépp jàpp ci, séeréer yëpp jàpp ci, képp kuy bëgg Tapha Tine di ko ñaanal te Yàlla tax, jàpp ci ndam am, ñu feetewaat ko comme ni ñu ko defee woon contre Eumeu Sène. Voilà.
Ñu gis ay mag topp la di jooy fi ñu dem yëpp, loolu loo yëg?
Waaw, mag ñooñu ñu ci bëri ay anciens gloire lañ. Xam nga, dañuy sentir ne xale yi Bawol yi mag nañu léegi ci làmb rek, loolu la quoi. Dañ ci gis seen bopp. Peut-être loolu la quoi. Ñu ngi leen di ndokkeel aussi, di leen mosawu ñoom ñëpp quoi.
Combat
CNG insisté ci seen règlement bi. Yow na nga xam ne da ngay teel a ñëw, ñu ngi laaj daal mu teel a ñëw, ñu respecté règlement.
Ok, d'accord. Bismillah. Ok. Waaw, bépp mbër buy bëre loolu la, roi comme lu bees la fi nekk muy empereur. Xam nga, bu Yàlla defee mu gagné ko, damay dem reyanti yoot roi bi rek. Boo ñëwee stade, galo galo yëpp, ceinture yi bëri. Loolu la, amul leneen. Ah oui, maa lay fay. Waaw, man Medina laa dëkk, fu la xam. Mën naa ne même bu ma fa gémboo itam, sama ful yëpp fa la ñuy déparé quoi. Wóor na président, fa la ñuy reyee nag yi ci risis bi, añ yi fa la ñu koy togee, kaar yi fa la ñuy déparé ñëw stade. Voilà, bu ñu daanee it fa la ñuy ñëw. Waaw, lépp mën a nekk nag. Waaw, maintenant moom kër gu ma fa dugg ne dama bëgg a ngembu rek, wala ci mbedd meeg fépp sax, problème amu ci quoi. Oui.
Tapha, bu dee livre, dernière question rek. Combat bu toll nii, enjeu yi, empereur, salaire, sponsor, waaye daan Balla Gaye de, combat capital bu toll nii, te jusqu'à présent tey gisaguñu Tapha Tine jël décision boppam. Ba léegi Tapha Tine staff bi lay déglu, mais biir géew, est-ce que mën nañ xaar ni Tapha Tine jël ay responsabilités, jël décision boppam ne lii laa bëgg a def, dama koy def ci combat bi nii?
Non, Boucar, juum nga. Boo ne Tapha Tine jëlut ay responsabilités, jëlul décision, da ngay juum.
Pourquoi pas? Combat bi ñaata mois la?
Yàgg na.
6 mois wala 7 mois. Damay dégg ñu naan Balla Gaye tëj na këram. Kan moo tëjut këram? Ñib si ba pare di tëddaat ci matelas bu ndaw. Xam nga séance d'entraînement yi continuer. Kii troisième fois mu ngi ñëw Sénégal. Dem la yegg si. Combat bee ko fi indi. Bi may ñëw face à face bi, maag moom ñoo ànd. Face à face boobu, gars yi coow naan lii wala lii, moom mii moo ko préparé. Suur boobu lu Tapha Tine def ak lu mu mel, moom moo ko préparé. Kii Dawid mii toog. Ba man ci côté sport, man dama ci nekk ci ay loxo yu wér, muy waa Serena Fitness ñii. May sant madame Kébé Tité ngi nii taxaw, Mohamed gi, ñoom ñoo ma yore fii musculation. Salle bi heure bu ma neex lañ ma koy ubbil. Kii waxi noppi. Abidjan bu ma fa demee comme ku nekk Sénégal, sama dara du manqué, samay moyen lépp lañ may defal quoi. Kon Bokar, mën naa ne Tapha Tine amul dara lu muy xalaat wala lu muy sikki sakka ci làmb quoi, franchement.
Sa adversaire da daan joxe ay minutes. Combat bi, est-ce que bu taxawee xaar la, yow da nga koy fekk wala da ngay xaar mu ñëw comme ni mu ko daan defee?
Waaw, actuellement moom mu ngi def point de presse wala open press.
Open Press, waaw.
Maa ngi xaar mu joxe fa ay minutes, incha Allah.
Ah.
Waaye. Non, du question de favori Balla Gaye wala ñu favori Tapha Tine. Luñ ko favori, man tam am nañu ma favori. Supporter wala ngay wax te booy wax te Yàlla taxul. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy wax te Yàlla taxul, mais ñiy wax réalité bi, xam nga ñooñu kenn waxu leen dara. Mais dama doon wax te Yàlla tax rek, xam nga, wax li ma xam, wax li ma gëm, loolu laa doon wax. Loolu moo nekk ci man. Problème mu yar beeg comportement beeg, man loolu moo nekk ci man. Amul doomu aadama mu mun a sensé, c'est tout, loolu la quoi, waaw.
Ah Tapha, dama am benn question, mooy yow sa adversaire daje woon ngeen arène nationale seen première face to face, ngeen dajewaat seen deuxième face to face à la 2STV su ma juumalee. Nan nga gisee sa adversaire Balla Gaye de, noo ko gisee?
Champion bu mag, comme li may wax rek, champion bu mën a bëre, bu mën a xeex.
Non, sur le plan de la physique, nan nga gisee Balla Gaye 2?
Waaw, comme yéen loolu moom seen kii la, man loolu du ma ko wax.
Ah, mais moo tax ñu laaj la question bi.
Non, man daal li ma la mën a xamal mooy champion la, daan na fi ay champion. Man moom yooyu seeni mbir la. État bu taxaw bu taxawul, man lan moo ma ñor. Suur boobu naa ñëw def suma différence, ñibbi def na ma doon def, voilà. Lépp mun a am ponkol mu muy peese ay cent et quelques kilos, loxo yi dem gauche à droite, lépp mun a am. Mais man comme la mooy wax, damay dem mbappat ak moom,
Da ngay mbapat.
damay dem bëre ji ak moom, incha Allah.
Gars yi, bu amatul rek nu woote rek, ban woote appel ngay def côté mobilisation ci bés boobu noonu?
Règlement bi waxoo ci loolu.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu coach su Mbaye Ndewaan muy doog a egg si. Cheikh, maa ngi lay nuyu, Cheikh Diop.
Règlement bi, bu fàtte Fallou Ndiaye ak Dieye Sène, Fallou Ndiaye ak Dieye Sène, Dieye Sène.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant aussi Daouda Faye parking sànq rek ñu ngi déggante, di sant aussi maire bu Réfane Djibril Thiaw, maire bu Ngoundiane Mbaye Dione ak maire bu Toubatoul Ahmed Dieye.
Mbaye Diop.
Di sant aussi président Fallou Faye. Boo ko tuddee Touba Toul, maanaam tund woowu yëpp jàll na quoi, franchement.
Dieye Sène ak Fallou Ndiaye.
Dégguma. Non, ñu ngi pare lépp, ah, ñu ngi pare lépp quoi. Wax dëgg Yàlla, lamb moom booy dem da ngay pare plan yëpp, pare nañu lépp teg, incha Allah, tey ñaan Yàlla ndam quoi, oui.
Ndiaye Tine mu ne bu fàtte Fallou Ndiaye ak Dieye Sène.
Waaw, bu loolu weesoo aussi di sant promoteur yi Bawol yi. Waaw, boo tuddee Dieye Sène, Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, ñoom Daouda mu ngi nii toog, yaakaar naa moom moo leen fi teewal, ñoom Prési, ñoom Yeddali ñing, suñu Baye Fall ba góor a Baye Fall promoteur, Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak promoteurs yi ne ci lamb ji yëpp, di sant aussi waa Alburax.
Ibra. Daouda.
Comme la may wax rek, maa ngi leen di jaajëfal aussi ñoom ñëpp, président Pape Abdou Fall, Gaston Production aussi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom laxat ak ñëpp, ak képp ku nekk ci làmb ji rek di teg ay combat. Bon, maa ngi lay nuyu quoi, oui.
Peut-être benn question bu ndaw rek. Papa Thioune ak El Hadj Thioune, qu'est-ce qu'ils représentent ci yow? Lan la ñuy représenté ci yow?
Non, ñii boo doon wax ci ñoom du jee, ñii entraînement fajar sax dañu koy ànd ak man, pour te dire, pour mu leer. Kon maanaam bàyyiwuñu dara quoi, ñu ngi ànd ak man fu ne di jàpp ci lu ñu mën ak lu ñu mënul. Kon maa ngi leen di ndokkeel ñoom, di leen jaajëfal, muy Papa Thioune ak Elas ak famille Thioune yëpp, ak ma sekk mais di seen jërbaat aussi, maa ngi leen di nuyu, voilà.
Mais couronne bi, gis nga ne pare na, gars yi defar nañ ko, rafet na lool lool. Couronne bi day dem Bawol wala couronne bi?
Waaw, xam nga loolu waaye.
Waaw.
Xam nga loolu.
Loolu man Tapha Tine aw ma ci sikki sàkk. Waaw, yéen ko dem yóot ko waa Bawol, loolu tax mooy reyante comme ni ko gars yi waxee.
Couronne baa ngi nii de, pare na de.
Maa la wax loolu, incha Allah.